Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaral Hibaat wal Xidma, ñu ngi leen di nuyu te rafetlu kàddu yi, di indi sunu xalaat ci lii nga xam ni mooy actualité mu jëm ci wàllu daara yi, mu jëm ci wàllu xaalis bi ñu leen jox ñu di ko séddoo. Mu mel ni ñi ànd ci séddoo bi moom bariwul de. Te it wax dëgg Yàlla, état warta tàmmal ab population di leen jox xaalis ñuy séddoo. Population ba ñoo war sax di fay seeni droit, seeni impôt, ñu di ko jël di ko defaat ci biir réew mi. Kon damaa gis ni état boo xam ne mi ngi jóg ci jox population xaalis ñuy séddoo, yaakaar naa ni coow lay indil boppam te du développer am réew. Am réew des koy tabax, nga fay génn da ngay seet ittey population ba, rawatina bu fekkee lu mel ni daara la, nga xool seen yitte, lan lañ yitte woo, lan lañ soxla, nga jël xaalis boobu jëmale ko ci yitte jooju, def ko ca, ñu di ca teg seen bët, di ko jël di ci jariñu ñoom ñëpp. Waaye di leen jox ñuy séddoo, loo leen jox ren bu déwénee ñu séddoo ko, mënatuñoo teg baaraam ca la nga leen joxoon. Te état bu demee bay joxe loo xam ne des koy séddoo, ñëpp la ci war a yemale, ndax ñoom rek nag wax dëgg Yàlla nekkuñu fi, dañoo yilif ñëpp. Ay imaam a ngi fi yore ay jàkk, amuñu soldu, ñeneen ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, boo ko dee lim du jeex. Kon yaakaar naa ni jël alal jëmale bi jim ko jëmale ca la ñuy teewoo, ñoom ñëpp ñu di ko jël di ci jariñu, mooy tabaxum réew. Ndax fàtte xëju fi, bu yàggul amoon na feebar bu fi duggoon, ñu jël naan dañuy distribuer dund, dañuy distribuer ay xaalis ak ay kii. Loola anamu fan la mujj? Ñaata milliards la? Lan lañ ci waroon a mën a tabax bu ñu xëyee di ci teg suñu bët di ko jariñoo? Kon loolu waroon naa joxe leçon. Jàpp naa ne nag état bu bees bii xew du jël xaalis di ko jox ñenn ñi di ko séddoo. Loolu de yaakaar naa ko bu baax a baax. Yaakaar naa ne dina ko def foo xam ni dinañ xam ni lii seen yitte la, lii seen soxla la, mu jël xaalis boobu defal leen ko foofu. Loolu de yaakaar naa ko ci ñoom bu baax. Waaye daal bu ñu moytuwut di liggéey di ko bàyyi muy nas fa xay daal, loolu daal amut solo. Ndax am na ay jàmbat yu ñu jàmbat, ay yitte yu ñu soxla, loolu mënoon na xaalis bi ñu jëmale ko foofu. Ndax gone yi nga xam ne ñu ngi leen di jéng dong, mënoon nañ leen ci tabaxal ay barab, région bu ne ñu tabax ci barab yoo xam ni koo xamante ni dem nga di def yu mel nii, ñu bañ laa jéng, jël la yóbbu. Kuy daw buñ la jàppee yóbbu la foofu, nga toog fa di fa jàng. Mën nañ caa tabax it ay dispensaires yoo xam ni ndongo yi ku ci amati ak tawat ñu yóbbu la foofu. Waaye jël xaalis laa jox ko ñu di ko distribuer, di ko séddoo, loola kenn mënta séddale nit ñi lu leen matale, mënta am. Coow rek lay indi ak alal ji nas xaay. Am réew dañuy xool soxla yi nit ñi, ñu jëmale fa li leen di jox, waaye des ko jëmale ci séddale leen ko. Séddale ceeb, séddale xaalis, kenn mënu koo matale te doo ci am lu la neex. Lii nag moom yaakaar naa lu état war a jóg la, ndax lu leen di féewale lay doon, waaye du doon li leen di boole, du doon ak defar ak yàq lay indi. État du séddale xaalis, day seet soxlay nit ñi mu def ko ci. Waru leen a joxit loo xam ni dañ koy séddoo bu muy indi coow. Loolu yaakaar naa ni état war na ci bàyyi xel, nañ ca bàyyi xel de, wax dëgg Yàlla. Ndax ñoom dong tamit niñ ko waxee nekkuñu fi bañ leen di jox lu ñuy séddoo di bàyyi ña ca des. Ay faj soxlay population moom la fi état nekkee, waaye du liggéey di leen jox ñuy séddoo. Loolu tant que ñu ngi koy def, développement du am jamais ci biir réew mi, du am ci réew mi. Bu ñu liggéey jox leen ñu séddoo, déedéet, dañ koy xool ci yitte ja nga xam ne yitte woon nañ ko, ñu def ko ca. Jërë ngeen jëf. Te état bu bees bi war naa ji mu jubbantiwaat mbir mi, Ginnaaw ñee fi nekkoon ñoo ko njëkkoon a tàmbali, te xam ni yoon wii moom du fii. État warta tàmmal jox population xaalis ñuy séddale. Lañ war a def nag mooy nanu xool beneen système boo xam ni liñ leen defal dana leen amal njariñ, te lu ñuy tabax bàyyi fi, luñ leen di defal wecc fi, ñu di ci jariñu, bu beneen génération ñëwee di ci jariñuwaat, moo gën joxe xaalis bu ñuy séddoo di. Ndax fi ñu toll nii, réew mi toll na foo xam ne dafa war a développé wu, waaye tant que ñu ngi jël xaalis di ko jox ay nit ñuy séddoo, développement du masa am. Te mënuñoo jox nit ñi lu leen fajal seeni aajo, état mënu ko, ndax ñi muy yilif dafa bari. Kon li wér te wóor daal mooy nanu xool loo xam ni dana développé réew mi, ñu jàngal loolu population bi, waaye bañ leen a jàngal di leen jox ñuy séddoo, la muy indi ay coow rek la, waaw.